Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme bi nga xamante ni moom mooy fruit de la semaine. Waaw, muy nag rubrique bu bees bu ñu yokk ci waxtaan bi. Professeur nangul ñu ko, ñu ne ko dañoo bëgg daal def fruit de la semaine wala plante wala bokk. Léegi am commencé ko. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy tradipraticien. Rubrique bi nag mooy première vidéo bi nga xamante ni dinañ ko def ci rubrique bu bees bi nga xam ne yokk nañ ko ci waxtaan bi. Muy lan? Muy fruit de la semaine wala légume de la semaine. Chaque semaine dina am benn fruit wala benn légume boo xam dinañ ko jagleel benn waxtaan bu tuuti rek, xam du gudd. Professeur wax ñu yan njariñ la am. Voilà, biñ ciy njëkkee nag tey mooy li nga xam ne mooy orange. Orange dañuy njëkkee. Xam naa orange nag am na ñaari façon, xaw ma ndax ñoo yem déet, orange bi jógee Guinée ak orange bi jógee Maroc, moom nuroowuñu, mais xëy na ñoo bokk ay propriété. Professeur dinañu si leeral. Bëgg nañ chaque semaine ñu ñëw wax, comme ni ñu leen ko waxee, benn fruit wala benn légume, muy rubrique bu bees bu ñu yokk ci waxtaan bi. Professeur nañu ko ciy remercier parce que bi ñu ko waxee tam nangul nañu ko, doonte temps bariwul, nangul nañ toogaat defaat beneen vidéo li nga xam ne mooy fruit de la semaine. Tey, comme ni ñu ko waxee, orange. Professeur, orange yan njariñ la am ci yaramu doomu aadama?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV.
Jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee rek, ci émission bi nga xamante ni tey yokkaat nañ ko ci, muy
fruit de la
semaine ou bien légumes de la semaine.
Waaw.
Fruit légume rek, chaque semaine dañ ci waxtaane benn.
Incha Allah.
Loolu ay complément alimentaire la yoo xamante ni lu baax la ci doomu aadama yi. Defe naa nag, Pape, bu ñu waxtaanee plante, waxtaanee fruit, lu ñu waxtaanee plante, waxtaanee légume, loolu defe naa combinaison boobu lu baax la. Te loo xamante ni dina jëmmal nit ki, doomu aadama, ay vitamines yi mu waroon a manqué. Ndax am na ñoo xam ne xëy na sawaruñ ci garab, waaye dinañ sawar ci
lekk fruit wala légume.
Wala légume.
Voilà.
Ndax loolu moom neex na moom. Faju bu neex la. Xam naa njóobee ni moom rubrique bi yéex nañ cee jot.
Waaw, te dañuy jàppale ci liñ naan fagaru bi.
Fagaru, waaw kay, mi ngi noonu. Bu ko defee nag ñu ñëw tey ci li ñuy wax orange. Orange, bon, fruit la boo xamante ni comme ni nga ko waxee rek, am na ay façon, parce que garab yoo gis bëri na ay espèces. Bu ko defee nag bi yee yëpp benn la daal, parce que orange la rek, bu ci nit ki gën a.
Ñoo yem.
Ñoo yam rek, bu ci gën a accessible ci moom rek na koy utiliser. Bu ko defee nag orange moom dafa nekk fruit boo xamante ni dafa wuyoo turam. Turu couleur bi muy orange. Donc bu ko defee nag moom dafa riche en vitamine C. Lu bëri moom lañ ko xamee. Donte am na yeneen vitamine sax, ay A, B ak yu demee noonu. Mais vitamine C la ëppale.
Moo ci ëpp.
Moo ci ëpp. Te bëri na ndox la. Mais xam nga, Pape, li ci doy waar ci fruit yi, li ci gën a neex bokk, mooy que ni nga jël benn fruit wala ñaar wala ñett, comme ni ñu ko waxee, nga lekk ko, moo gën nga dem jënd Boisson.
boisson. Waaw, jënd boisson orange, lekk fruit orange bu ko gën.
Moo gën, parce que ñee li ñu lay wax orange sax du orange. Boisson bi ñu ne la orange la, du orange, maanaam am na goût orange rek.
Dañuy fexe ba mu saf orange.
Ba mu saf orange rek, mais du orange. Moo tax lii kii li mu mën a am ci vitamine kee mënu ko am. Parce que tey boo ko doon xool yow, boo bëggoon a am litre essence orange jus bi, xam nga loolu dafa jafe.
Orange yi bari ngay am pour am.
Bari ngay am.
Voilà.
Ñooñu duñ ko def ba pare.
Wëlbati bi la ko jaay njëgu.
Njëg Mi ngi noonu, gis nga.
Yoonu maanaa de.
Bu ko defee nag nit ñi war nañ ci bàyyi xel ci lu demee noonu. Am na lu ñu la koy defaree sax ñoom ci seen industrie. Ba boo ko jëlee da nga naan orange la, fekk sax ak toq orange amu ci.
Arôme artificiel.
Ay arôme artificiel la.
Dañoo jël caf ko bi am ci orange.
Waaw.
Ñu dem fabriquer ko ci ay laboratoire.
Ay laboratoire.
Ay de produit boobu bu ñu ko defee ci ndox mi day saf orange.
Day saf Jaaru fa sax.
Te fekk orange jaaru fa. D'accord.
Donc kooku nga jël benn orange sax moo ëpp njëriñ que nga naan butéel bëre.
Dëgg la.
Donc pour defee nag dafa riche en vitamine C. Am na ay chercheurs britanniques yu découvrir ni booy naan vitamine C, c'est-à-dire booy jël orange lu bari, ñi amee cataracte, feebaru cataracte, à 33 % day yeexal màggaayu.
Waaw, day tax cataracte du gaaw a dominer nit ki.
Waaw, du gaaw a dominer nit ki.
D'accord, da koy freiner daal.
Da koy freiner.
Vitamine C.
Vitamine C. Loolu ay chercheurs britanniques ñoo ko trouvé. Donc pour wane ne rek kon déjà baax na ci bët, ci ñi amee cataracte.
Dëgg la.
Ñi amee cancer wala ñi nga xamante ne amaguñu cancer, su ñuy jël vitamine C, c'est-à-dire bu ñuy jël orange laa bëgg a wax, suñ koy naan lu bari jus d'orange, dina leen permettre ba feebaru cancer boobu du leen mën a attaquer wala du leen sonal. Te Pape, cancer dafa bari ci jamono ji. Donc gis nga.
Orange day tax daal cancer du yëpp nit ki.
Du yàpp nit ki.
Waaw, loolu c'est bien.
Donc du ko yàpp. Donc du koy naan, di ko jël, day tax du ko yàpp. Ñi nga xam ne dañu am problème digestion, problème boo xamante ni problème mu bu ñu lekkee du gaaw a rees. Donc mën nañu jël orange.
Orange.
Di ko utiliser.
Bu ñu lekkee ba pare.
Bu ñu lekkee ba pare.
Teg ci benn orange.
Teg ci benn orange, wala boo xiifee jël benn orange, yooyu yëpp yaa xam daal nanga lekkal orange. Donc baax na ci.
D'accord, lekk gi daal boole ci orange.
Boole ci orange. Ñi nga xam dañoo manqué vitamine C, suñu jël orange ak lem, jaxase ko ak lem, di naan benn benn verre bu ko mën a am chaque jour pendant une semaine, 2 semaines, carence en vitamine C boobu ñu manqué woon day ñëwaat, day maanaam dootuñu ko manqué.
D'accord, jël jus orange boole koog lem.
Boole ko lem. Te boo kooku dina fajaale yeneen jàngoro yu xaw a bari sax.
Waaw, dina war a faj leneen, macha Allah.
Léegi su fekkee da nga am xob bi, Pape, ñu ngi bëgg a guddal la, dañoo.
Xobu garab bi.
Xobu garab bi.
Waaw, ba léegi.
Xobu orange boo ko amee, baxal ko di ko naan. Ñi amee neer, da leen di saafara, da leen di faj.
Ah, loolu garab gi la.
Garab bi, xob bi.
Waaw.
Ñi amee problème mu neer moom baax na ci. Su fekkee dañ ci boole lem tamit, baax na ci les palpitations ak problème mu xol ak yu demee noonu. Maanaam li ñuy waxoon les maladies cardiovasculaires, su boobaa nag.
Xol buy tëf tëfi lu bari.
Waaw, xob bi ngay jël, baxal ko ba pare di ko suukaree lem bi.
Ah, d'accord.
Kii boobu.
Mais am na lu ma siy dégg naan boo ko lekkee guddi day tax doon nelaw, orange nga lekk ko guddi, loolu c'est avéré wala?
Non, vitamine C biñ ciy wax ak loolu, mais yooyu c'est pas avéré, ah man moom.
Dama koy dégg naan orange moom boo ko lekkee guddi gi doon nelaw.
Doo nelaw, vitamine C bi, parce que ñu bëri na, am na ñoo xam ne li leen di ñàkk nelaw loo bëri na.
C'est plus psychologique comme xëy na daal.
Que waaw, parce que peut-être bu fekkee tey vitamine C bi dafa ci pharmacie bi, kooku moom boo ko jëlee en général, mën na leen, am na ñoo xam ne mën na leen tee nelaw à partir de 16 heures.
Comprimé nga xam ne vitamine C la.
Waaw, comprimé yi nga xam ne vitamine C la, yooyu mu mën a nekk, mais yooyu la ko indi du question vitamine C bi mooy, mais am na ay yeneen produits chimiques yu ñëw
yu nekk ci biir, genre effet lay nekk.
Genre effet lay nekk, voilà, donc. Gis Bu dee orange moom Mun na teree nelaw guddi, parce que gis nga ñu bëri dañuy lekk orange guddi gi.
Mais bu dee orange bi moom loolu mun na teree nelaw nit ki quoi. Waaw, man dama koy dégg te man damay gis du ma ko def.
Waaw
moo tax ma ne waaw, sama ma ne xaaral laaj
Mi ngi noonu, bu ko defee nag te dafa baax, mais tamit orange bi, Pape, bi ñu jëlee xollit boobu, xott boobu.
Waaw, xollit bi tamit.
Xollit bi.
Waaw, loolu
mooy bi ñuy sànni. Boobu mën nañ ci def ay huile essentielle.
Biñ daan sànni sax.
Biñ daan sànni.
Biñ daan sànni, gars yi di xolli orange di ko jaay, dañ koy dajale léegi la xaw fu ñu koy yóbbu.
Waaw kay.
Mais sànni.
Waaw, xollit yooyu booy defar yu bari mën nga ko cee def, mu nekk sous forme de colorant wala mu nekk sous forme de goût. Mu am goût orange.
Waaw, parce que xollit bi moom saf na.
Saf na.
Waaw, caf ko orange bu safa ci nekk.
Da ciy baax.
C'est vrai.
Donc gis nga, donc vraiment mën nga koy utiliser ci loo xamante ni c'est effet kii lay nekk additif. Maanaam nga defar benn affaire.
Xollit bi.
Xollit bi bëgg mu saf kii mu tuddati, bëgg mu saf orange ba nga koy utiliser.
Waaw, xam naa li nga xam, comprendre naa li nga bëgg.
Comprendre nga ma, wala nga def ko sunguf. Di ko def Colorant, waaw, yu demee noonu.
Def ko di ko si def.
Da ciy saf, da ciy kii. Donc Mooy xollit bi.
Mooy xollit bi.
Donc gis nga.
Kon fruit bi moom vitamine C moom la.
Vitamine C la.
Kon baax na ñu koy consommer.
Consommer.
Ba suñu yaram di am vitamine C bu doy.
Vitamine C bu doy.
Voilà.
Ñi nga xam ne dañoo amee prostate aussi, waxoon nañu ko, def naa ak problème ay vessie ak problème urinaire. Bu ñu am jus de kii nu mu tudd?
Orange.
Orange boobu di ko naan aussi.
Di ko naan lu bari.
Di ko naan baax na ci, waaw.
D'accord, kon baax na.
Waaw, donc bu fekkee da nga koy jaxasee ak lem tamit baax na. Même fleur yi. Fleur bi mooy tóortóor yi. Moom it baax na ci ay bët.
Waaw, d'accord.
Mais tamit Ci garab gi la.
loolu moom ci garab ga la quoi. Xëy na dinañ ci ñëw garab orange.
Waaw, mais fleur boobu tamit. Ah, kon ñu wax ci doom bi rek.
Waaw, doom fruit bi laa bëgg ñu wax ci quoi. Bu ko defee bu dee garab gi, buñ nee bëgg ci wax, ñu dugal ko ci plante de la semaine.
De la semaine, ok, d'accord. Kon ñu yem foofu.
Incha Allah. Parce que fleur d'orange, xam am na ndox bu ñuy jaay bu tudd noonu, je crois sax.
Ci moom laa leen bëgg a expliquer sax, mais kon nañ yem ci doom bi rek.
Waaw, loolu Incha Allah.
Donc bu ko defee, kon da nga gis ne bëri na njëriñ te bëri na ndox. Donc loolu la xam léegi ak mixeur yi gaañ yi defar yooyu. Mixeur yi boo ko amee.
Waaw, machine yu koy filtré.
Filtré.
Parce que bu dee sa loxo boo ko daggee pajal ko, mën na am ndox bi yëpp du génn.
Génn.
Mais am na machine yoon boo ko ci dugalee, ndox mi yëpp ay génn, waaw.
Ndox bi yëpp di génn, nga am sa jus, nga naan nga Naturel.
Waaw, te daa naturel loolu. Moo gën jënd bi nag, je crois.
Moo gën jënd bi.
Jënd sa orange, def sa pressé ko. Naan ndox bi naturellement.
Ndox bi,
Moo gën dem di jëndi boisson yi, nee na daa am orange te amu ko.
Waaw kay.
Su la neexee tamit, boo ko pressé tamit, boo ba am ci digg kaas wala tuuti, nga yokkaat ci tuuti ndox.
Waaw, diluer ko, waaw.
Naan Tamit baax na.
C'est vrai.
Yooyu daal, bu ko nit ki def moom, dina gis changement ci yaramam boo xamante ni quelque temps saa yi, Pape, nit ñi dootuñu dem hôpital.
Dëgg la de.
Damay ragal na suñu émission bi gi lay gaañee.
Suñu maanaam daal nañ fexe daal ba suñu lekk nekk suñuy médicament.
Médicament, waaw kay.
Suñuy lekk nekk suñuy médicament.
Effectivement.
Loolu bu ñu koy def, dinañ gis ni dana yomb te dana neex.
Dana neex.
Ba pare te danañ wér.
Danañ wér, waaw.
Macha Allah.
Waaw, te xam nga léegi feebar rek bi ngay dépense ci xaalis, kenn xamul nu toll.
Dëgg la.
Wér di rek.
Dëgg la.
Foog moyen mooy faju léegi.
Dëgg la, dëgg.
Te moyens yi tamit nekku fi. Donc kon ñun nañ fexe ba li ñuy lekk rek nekk suñuy garab. Li ñuy lekk nekk suñuy comprimé. Nga xamante ni léegi ñun vraiment Yàlla mën nañoo dimbale ci loolu rek. Bu ñu amee alimentation bu saine, dootuñu mën a feebar yu bëri, dootuñu yem.
Dëgg la, loolu leer na. Kon professeur, xam naa ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo nag. Léegi nañ fonk waa di consommer orange. Ku ko mënul am machine bi la koy pressel tamit, ngay wut orange di ko dagg di ko màcc wala nga koy xolli di ko lekk directement. Waaw, ndax njariñ yi ngi ci wax yaakaar naa bari na. Kon nañ ko gën a fonk. Fruits yi ak légumes yi daal nañ leen gën a fonk. Kon professeur, ñu lay remercier ci njariñ yooyu nga ñu indil ci fruit bi di orange. Ba beneen rubrique ci beneen légume wala beneen fruit de la semaine, incha Allah.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay sant yow di la gërëm ci taxawaay bi ak liggéey bi rafet na. Ñu ngi koy rafetlu, di ko ñaanal mbokku spectateurs yëpp.
Amiin.
Leen wax ni ginnaaw Yàlla lii lépp moom la moom it. Bu ko defee nag ñaanal la yow it, Yàlla yàggal la fi, wéral la, li nga bëgg lépp tamit Yàlla mottali ko ci jàmm ak salaam daal.
Amiin, ñu bokk ko ñun ñëpp, bokk ko ñu ñuy seetaan ñëpp. Jërëjëf. Voilà, baax na.
Coupé ma.